Sëriñ Moustapha Diop, kii day laaj nee na lan mooy teqale diggante tasawuf wala boog suufiya ak wahabiya, ndax dafay mel leen lu ci nekk ak kuréel la goo xam dafa am seeni xeeti gëm-gëm. Wahabiya ba tey damay sikk sàkk sax ndax turu dëgg la wala déet, woo xam ni yéwén na maanaam ngir ñu tuddee ko ak kuréel. Waaye ci gàttal daal laaj bi mooy lool, mooy lan mooy teqale diggante suufiya ak wahabiya.
Asalaamaaleykum. Waaw, moom kay ñaar ñu bokkul dara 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 dal tudd wahabiya. Moom ñoom seen bopp dañ naan al muwahhidoon lañ tudde seen bopp. Dañ ne ñi ci bitti ñu leen tuddee wahabiya, jublu ci maanaam léegi ñi ànd ak Cheikh naati Abdul Wahab. Waaw, waaye ñoom maanaam léegi wahabiya ñoom ci seen tawhid rek, ñoom tawhid ñoom ñi nga bokk ci al mujassima, ñi ne Yàlla am ak kër ca àjjana, am fam néeg, am fab lal, am fa bank, lal ba ci lay tëdd, te ay tànk ba ci lay ñetti baaraam sakam bu dikkee fa lay toog. Waxi kenn xam noonu wahabiya wax dëgg Yàlla moom ba tey xamees na ne moom du waxi dara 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 moom dëgg Yàlla loolu moom. Yàlla ba mu bindagul aras fan la toogoon? Bu dee dafa toog ca sées ba. Waaw, ba mu ko bindagul nag mook sées ba maase, ba mu ko bindagul dafa taxawoon. Loolu moom du waxi dara. Waaw, mooy lii maanaam lislaam ak lisaan nga boole ko sellal yooya ba mu dara ci ngay xam secret ilham ak yooyu ñuy wax, di xam li ñëwagut. Loola di mën a na soppandiku ci nguuru Yàlla gi Yàlla may la ko mu mele woon ca melokaanam mayoon ci nguur gi yooyu yu baax ya yoon wa da nga am dara. Waaw, la nag xam ne bu metti la lool. Sëñ Tuubaa na doon yare ci misaal rek. Noonu noo leen am néegum ñax ñeena ko ba noppi, sëñ bi daal di indi bagage yi, indi gaal yi ak kii tàmbali bind àll ba ay jën. Gaa yi moom mën a lu mu dis dis mën a wàcc du daanu mukk ci àdduna. Jën ci mën a amee àll ngay mën a dem loola. Kon tërbiye bu metti la woon, waaye it moo tax it gaa yooyu nañ meloon mel ni. Kon tasawuf ngoog mooy jur yu tedd yooya. Wahabiya na day yàqu xol. Am na benn daanukat bu am solo daa gis benn diw Mbakke, mu xool dal ni kii moom ci lum ne, ñu ne ko kii de ab wahabi la. Mu ne waaw, man de damaa xool ci xol bi genn wet gi ma nu ko waxati xumaag, kon xam naa kon loolu la.
Jërëjëf, macha Allah, loolu leer na nañ ñi. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj ne lan mooy xeeti téere yi nga xam dafay réeralaate, yoo xam dafay jàngat lu jëm ci wàllu tërbiya, maanaam wàllu yar nit ak comportement, alkutubul mudilla, maanaam téere yi nga xam dafay réeralaate, ndax am na yenn téere yoo xam ne mënees na ko cee tudd. Waaw, lan mooy téere yi gën kon? Ma hiyal kutubul mufaddala li dirasati tarbiyati wa suluk. Kon lan mooy téere yi nga xam ne moo gën, nga xam ne boo doon tegtal kenn ngir mu jàng ko, danga ko mën a tegtal loo xam dafay jàngale wàllu tërbiya ak wàllu comportement doomu aadama bi?
Salaamaaleykum. Ok, loolu de moom an tajribatin laay wax foofa. Maanaam benn bi moom sëñ Taala sama mag nee na sëñ Abibu nee na ko Masaalik mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon bëggoon ku ca ne, mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon bëggoon ku ca ne. Maanaam Masaalik kon bala nga koo jàng mën naa am Ixaazul Himam fi sharxil xikam li Ibnu Ajiba.
Téere bu ama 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 am njëriñ la. Man de 1988 laa ko jëndoon, maanaam def ko mooy sama dokk man. Kimtaan la, boo ko dee yër foo toll fu ne, foo toll ci dox bi dala koy wax, toll nga barab sàngam, nangam la nga war a def, nangam la day kii. Kimtaan la moom téere ba moom, ndax nee na ca muxaddama ba nee na bi mu koy saraa ilham la ne, waaye ne lu ñu ko ilham dana ko peese ci kitaab ak sunna, bu dëppoo moom mu andi ko, su dëppoo ak moom du ko andi. Téere Ighazul Himam fi sharhil Hikam li Ibnu Najiba, téere bu ama am njëriñ la. Wax dëgg Yàlla, boobu yaakaar naa moo Masalik koo ko yor, waaye nag Masalik li de man danaa ne gone gu bëgg a dem ca marché ba mu te teel a jàng. Soo ko jàngee duutoo mën a dem ca marché ba de, duutoo mën a jaxasoo nit ñi de. Gone daal kon moom yaakaar naa Masalik moom da ko war a yeexee ba ca kanam, wa illaa dana ko gàllankoor ci adduna, te adduna ji ci nag ci la.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Moustapha Diop, macha Allah. Kon laaj bi ci des xam naa ñu jox ko Sëriñ Massamba. Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Massamba Bousso, barakallahu fiik, tontu li leer na. Ñu dellusiwaat ci Sëriñ Moustapha Diop. Mbokk mi day laaj ne lan mooy yoon wi gën a gaaw ci faj benn ragg boo xam dafa bokk ci raggi xol yi, feebar boo xam ne feebaru xol la, neen lan moo gën a gaaw ci faj ko?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ok, ah laaj la bu am solo. Man de danay def su ma jaaxlee tigi ca barabu sëñ bu mag balay dem sukk fa, wax la may wax, wax ko sam dikkaat. Waaw, su ma demee daal ba jaaxle tigi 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 tigi, ca barab balay dem sukk fa rek, wax ko sama yitte. Xam naa ba ca des mooy dem di dem ci mag ñi. Am na magu Mbay Fall, ay waay, xam naa Maodo Dieng su nekkoon dana ma ko mën a gàggante, sëñ balaa fàtte turu waay. Mi ngi dëkk fii ci daru ci Raxmaan, maanaam ca miir bi, miir boobu bu Daru Raxmaan bi, bala ci koñ ba rek, boo jàddee jëm soowu, kër Maam Jaara la tuddee kii ba, sëñ Saliou ko joxoon foofu ay pàkk ci quartier ba noonu tudd. Mas naa fa dem ak koor, ab yor-yor laa fa dem ba ngoon yendu fa, nga xamante ne muy wax ci Cheikh bi rek, nga xamante ne boobu ba man damaa mar lool, damaa mar a mar, ma bëgg a dem ko am pastéef di wax ak man. Waaw, sëñ Daam Sall la tudd de xanaa de waay, ah Sall yaa Sall, sëñ Daam Sall yaa xam Mor Dieng de su ne kon dana ko xam, moo fa yóbbu woon de. Maanaam màggatu Mbay Fall la moo xam ne sëñ bi kera bañ fa nekkee tisbaar ji jot na, julliwuma ko, takkusaan jot julliwuma ko, ma ñëw ba ci kër gi soo ga julli, ndax maa ngi ko jële ca sama baay, nee na séminaire bu ma saa am ganu daanu kat bu yendoo fa moom julliwul du julli ba mu dem, ndax li muy wax ci Cheikh Ibra dafa neex neex lool, maanaam góor gi dafa dëggu, neex lool daal, neex lool lool, nga xam ne suñ biir maanaam la nga fay jëlee mënoo koo jëlee ci julli gi. Ah, bu dee man bokk, bu dee man moom su may julli si sama xel nga Ndakaaru ma nga fépp, waaye keroog góor gi de yéen naa moom muy waxtaan, sa xol bi set wicc, neex lool. Ah, yaakaar naa daal ku bëgg ci Yàlla raggi xol daal, bare bu suñ baa ngoog dem fa. May danaay def it yëfi nag dongab dara, xaw ma yëfi dof sax mën nga ko tuddee. Damaa dem ca barabu sëñ bu mag bi wuti suuf, barabu Cheikh Moustapha, barabu sëñ Fallu, wut fa suuf, dem ca dara Alim mul xabir ndaam, ca barabu doomi sëñ Bamba yooyee, ma tibb fa suuf, def ko ci saafara di ko naan. Loolu nag moom xam naa ne yëfi dof lay niru moom, waaye xam nga pexe mu ma ci jubloo, ñaqu gaa yu baax yooyee bu njaxasoog sama yaram wi, xanaa suñu borom xanaa du fa nekk na di teqale ñaq weeg xanaa nag yaram wi nag, xanaa loolu yaakaar xanaa de pexe dong laa jublu kat sama.
Ok, jërëjëf Sëriñ Moustapha Diop, macha Allah. Mbokk mi day laaj moom lan mooy sa gis-gis, noonu la waxee, fama wijhatu nazarikum Fi taqyimil mawaahib rabbaniya bil imaratil maddiya. Nee lan mooy sa gis-gis ci xayma yi nga xam ne dañ koy xayma may yi suñu borom di defal nit ñi? Ñoom nag dañ koy xayma ci yi nga xam ne mooy wàllu matérialisme, mooy xeeti kër yu rafet yeeg oto yeeg yu ni demee. Ñoom lan noonu lañ jàppe daal may Yàlla yi nga xam ne kuñ ko defal la dañuy jàpp ne suñu borom sédd na la cër bu kawe kawe. Neen loolu lan moo ci sa gis-gis?
Ah waaw, jamono xewoo nag, xam nga man may dem ca màggatum Baay Faal, man di dafay yendu ji man ci weeru koor, yaakaar naa man sama xel man jéggi na loolu moom. Waaw, man damaa gis ne moom alal daa yomb loolu moom, alal képp moom man de sama xel moom mën na maa am alal moom, xel mi de moom képp képp xel mi rek loolu moom dafa yomb moom, du dara moom, du dara. Maanaa murit gi nag moom léegi moom alal lañ gën a xool. Sëñ ba sëriñ bu sol xaw ma jes neer lañ koy wax, xaw ma yor oto bu rëy, kër gu rëy rëy rëy. Ah loolu de kooku moom jigéen ñi dañ ci daal di topp, ndax jigéen ñoom dañ koy napp, ñoom dañu daal di napp kooka. Waaw, maanaa fekkee naa dama ko fekkee wala sëñ Mbàkke Lo Muhammad moom ko nettali, karawaan bi ñu jërëm ci dëkk sangam, sëñ bay jul timis, jigéen ñi di maanaa jug taxaw wër ko, maanaa di ko foto timis timis de, sëñ baa ngi jiite, jigéen ñi wër ko ñoom. Ay waay cey googu murit xoromu. Ah loolu da xew de moom, ku bëgg Yàlla nag moom, ku sab xool mar Yàlla moom da nga fi jéggi tabax yeeg ak oto yeeg mbubb yi. Loolu moom ndax ku suñu borom nammuloo boppam moo lay wan yoon wax sama ko temps bu.
Waaw kay, jërëjëf, macha Allah. Waaw, loolu de daa mel daa bokk ci dund gi, waaye nag li ci am solo mooy nit ki yittewoo ko ba mu bañ a dox digganteem ak Yàlla, rawatina sëriñ si nga xam ne nit ñi dañ leen a jox seen bopp ngir Yàlla yi ñu gis ci ñoom. Loolu jàpp naa yaa ngi ko doon leeral léegi. Jërëjëf sëriñ Massamba Bousso, macha Allah, barakallahu fiik, tontu li leer na. Ñu ñëwaat ci Sëriñ Moustapha Diop Alkoki. Mbokk mi day laaj wirdu Maaxuus ñu doon wax léegi. Xam nañ ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni daa gisee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëhëran ci lu dul ay nelaw, mu jox ko ko mu bàyyi ko ci sunu boroom. Nee na kon ci ahlu tasawuf ñoom xam nañ ne amul lu ñuy sikk sàkk ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam manees na koo gis ci lu dul ay nelaw. Waaye nee na lan mooy yoon wi nga xam ne jullit bi mën na cee jaar ba gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul ay nelaw?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf. Am na laaj ci yoo xam ne daanaka nag jërul laaj moom, daanaka nag moom lu ñu wut rek la, lu ñu wut la di lu ñu wut moom daan nu ñuy amee xaalis da nga koy wut rek. Ah loolu rek la de, loolu daal moom lu ñuy wut la. Am yitte nag, yitte ju kawe nag ngay am nag, ju kawe lool. Waaw, ko amul yitte nag moom bay boo nag ci nga ànd nga man rek ñu toog nag di waxtaan.
Ok, jërëjëf. Mbokk mi day laaj, nee na lan mooy màndarga yi nga xam ne moo gën a fees, moo gën a ràññiku ci màndarga as-sayxul murabbi, sëriñ bi nga xam ne ab yarekat la, lan mooy màndarga yu mën a fees yi nga xam ne danañ ko xamee?
Seexu murabbi, xam nga la sëñ Abdou Aziz, sëñ Cheikh Abdoul Aziz moom al-Maghribi, borom Ibris rek, al Ibris mi kalaami Cheikh Abdou Aziz ad-Dabakh moomee. Maanaam léegi yow ginnaaw yow gumba nga, mënoo gis yow ab sëriñ nag. Maanaam boo dee wut ab sëriñ moom da ngay am yaakaar rek. Waaye daal Cheikhu murabbi daal mooy koo xam ne dalay tërbiyaa ci xaal wala ci ay waxam wala mu jox la tur Yàlla. Xaal moom ku mel ne sëñ Abdourahmane Darou Mouhty, photo bi képp man su ma ko gisee man damay daal di tëbb lool ci moom. Photom rek su ma ko gisee damay daal di yées peq. Kon moom xaalam, kon xaalam gis ko dong moom mën naa yéege nit. Koo xam ne boo toogee fa moom la mu lay fàttali gaa yu baax ya, mën na laa yéege. Waaye nag ku bëgg a sóobu nag, bëgg a bokk ca góor ñi moom, tur Yàlla la lay jox, tur Yàlla. Ah wala boog moom leen am sëñ Fallu xam ne moom mën na laa daal di yéegee ci ab seconde. Loolu nag moom xam naa daal tur Yàlla daal man laa jortu ne wut sëriñ bu la ko jox. Man nag dama naan soo ko defee ay bis gisoo dara, nga def ko 40 fan gisoo dara, Sëñ bi ne ko fa ñukk teram seeti leen, ndax dund gi dafa seer. Ay bis moom loo ko def lu nekk war nga caa mën a xam dara. Bu di 40 fan, maanaam al arbaïn al musawiya mooy 40 fan ya, ak tarbiya samadaniya ji mooy 60 fan ak 6, wala tarbiyatul asma yi mooy 90 guddi ak 9. Loo ko def ci gisoo dara, xamal ne la yow kat daa diggoo wut ak yow. Loolu laa xam ne ku ko bëgg moom da ngay daal góorgóorlu rek, ndax jamono ji daal Yàlla nag ay tabax yi gën a moo gën a not ci xalaata àgg ca mbër yàgg yooya. Xam naa kilifa yi, xam naa it buñ ci mënoon a jàppale leen di nit ñi. Gis naa benn xale bu jógee su wàllu faju fan yii ñëw fa man di ma laaj ne ma day moom fa muy jàngee nee na tiyaan yi dañoo bokk école, tiyaan yi di leen laaj yéen lu tax yéen du ngeen wér di yéen. Wax dëgg Yàlla kon sëriñ si kon nii Sëñ Muntaxa def daal di soññee ci werd wi, Sëñ Musaa defoon na ko, waaw noonu baax na de. Waaye nag buñ ci ceyam sëñ Abooy da ngeen di waq nag ci waxande yi, waq leen ko, bu ngeen ko waqut it xanaa ma ngeen caa naq rek joxe bokk. Kon yaakaar naa dana baax la sama.
Macha Allah. Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Moustapha Diop, tontu bi leer na, macha Allah. Kon dañuy ñëwaat ci Sëriñ Massamba Bousso. Sëriñ Massamba Bousso, kii day laaj nee na ndax aj mag. Dañuy wëlbati ko waat ci Sëriñ Moustapha Diop Alkoki. Sëriñ Moustapha Diop, mbokk mi dafay laaj nee na ndax jigéen sañ naa wut ab sëriñ, sëriñ sañ naa jébbalu ci sëriñ bu bokkut ak boroom këram, wala boroom këram rek doy na ko comme nekk ab sëriñam?
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waa kay, laaj boobu day moom laaj la bu critique boo xamante ne Sëñ Tuubaa de moom njaareem jigéen ñi dañuy daanañ jébbalu ñoom ci moom. Léegi gi nag soxna Penda Buyo ba ko Sëñ Tuubaa di dénk ne ko saw jugi taq yi, te soxna Penda Buyo moo maykat ci Sëñ Tuubaa la jublu woon, te borom këram a ngi fi di bàyyib sëñ bi. Loola kon moom dalil xaati la, kon moom xam ne kon moom mën naa nekk. Waaye nag léegi sharia booba ak xaqiiqa kon léegi maanaam léegi tey bu sëñ ba woote woon, borom kër bi woote, kon fu ñu fa war a ku ñu war a wuyu? Kon su sëñ ba wootee lu sharia nangu, ndax sharia atte moom adduna, borom kër ba wootee lu sharia nangu, kon borom kër ba lay wuyu, moo gën a yey ci moom. Waaye kon moom foofa it sëñ bi nag alxulwa wéet ak ndaw sax du ko sañ moom. Sallallahu alayhi wa sallam ko waxoon ne kenn du wéet ak jigéen lu may seytaane ñetteel leen. Kon moom du sañ a wéet ak ndaw sax. Sëñ Murtala nangam moomu di wax ci ndaje yi, mas naa wax ne sëñ Murtala ci xool leen, xoolal soxna yi diw yi. Mu ne ko déedéet nag, xool soxna jàmbur kay moom dëgganut. Maanaam sëñ Saliou toog naa fi moom màggat am màggat ñëw jege ko, mu ne ko nii ba muy ñetti yoon, ñetti la ba da koo gëdd, da koo gëdd mu sori. Nga xamante ne kon moom jigéen ji bu amee sëriñu góor it, kon kat sëñu koo wéet ak moom lu dul ni ko sa sëriñ attee. Man kay damay jot ne kon soxna Astu Gaawaan amoon na donga yu jigéen ak donga yu góor. Kon damay jot ne kon jigéen ñi kon ñoom teeñoo kon jébbalu ca jigéen ña, góor ña jébbalu ca góor ña. Yaakaar naa loolu kon bu dee Yàlla dong la ñuy wut, nga xamante ne waaja dangaa jot ne waaja moo la tane ci Yàlla, kon demal seet jigéen joo xam ne tane la ci Yàlla. Bu dul loolu nag wutal góor ga, waaye nag góor ga de moom na sariya rëdd dong dong ngay sañ a wéet ak moom.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Diop Alkoki, macha Allah. Laaj bi ci toppaat ba tey dafa jëm ci wàllu wirdu maaxuus, mel na ni ñor na mbokk yi lool. Kii dafay laaj ni wax ci biir wirdu wi ndax dagan na wala déet, Ak bu fekkee nit ki dafa wax ci biir wird wi, ndax daf koy yàq wala déet?
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Maaxuus moom julli rek la. Saa boo waxee yàqu na, sëñ bi ko wax. Saa boo waxee da nga koy tàmbaliwaat, saa su njàpp ma tojee da nga koy tàmbaliwaat, saa soo koy def te waxtu wa duggut da nga koy defaat. Waaye nag soo dee werd nag, sa kilifa woo la, da ngay dagg loola, dem wuyu ko ba ñëw. Bu dee da ngaa gis gone goo xam ne ma nga jëm ca lu koy gaañ sa wara la ci wala dara dara, mën ngaa jóg dox digganteem ak loola. Bu dee mooyoo penku bi, boo ñëwee toog da ngay continuer. Waaye nag bu dee da ngaa mooy penku bi wala da ngaa wax ci diggante bi dara, kon léegi da nga koy kiyaat tàmbaliwaat.
Jërëjëf, macha Allah, tontu bi leer na. Kon dafay mel ni rek lépp loo xam ne boo nekkoon ci julli sañ ko koo dagg, bu fekkee da ngaa nekk ci wirdu wi lu mel noonu bu la gaaree sañ ko koo dagg. Daf may fàttali ay bayit yi Sëñ Abdou Samad waxoon, moom Sëñ Abdul Xaadir daa am laaj yu ma ko jëmale woon ci wàllu wird. Bi mu agsee ci bopp ba mu koy tontu dafa waxoon ni: wa amma kalaamul mar'i in xalla jumlatan wa kaana li uzrin fa huwa fil wirdi yuxtafar, ka xawlika lil a'ma tanabbah li asratin wa raddu salaamin kaana fi tarkihi xatar. Bu fekkee dafa néew ba noppi ngànt moo ko waral, lu mel ne delloo ab nuyoo wala gis lu mel ne silmaxa boo xam ne daf doon bëgg a tàbbi ci ak kam. Kon laaj ak tontu dafa bokk ci yi nga xam ni aw yoon la ci yoonu xam-xam, ndax xam-xam dafa bari ay façon, te bu dul dara itam sunu borom dañu ko sant ni lépp loo xam ne umpale ngeen ko wala mu lënt ci yéen, na ngeen ko laaj ñi ko xam. Fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Kon ci kaadar boobu rek la ñuy sukkandiku ba lépp loo xam ni laaj nañ ko, danañ ko mën a danañ ko laaj ñi nga xam ne ñoo ko xam, te lépp itam ñu mën koo teg ci ay tegtal yu wér. Te laaj li tax mu am solo itam mooy laaj bi saa bu jibee, yow mi koy dégg, am na ci ñoo xam danañ wax ci seen xel ni kii kan man la ko laajal, ndax yow itam da nga soxlaa xam lan mooy tontam. Bu ko defee buñ ko tontee, yow itam da nga ci mën a jariñuwaale xam lan mooy tontu laaj boobu. Kon Serigne Moustapha Diop, ci yow la ñuy njëkkee. Laaj bi dafa jëm ci alwirdul maquus wi nga xam ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon, mu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala, moo ko daa joxe itam am ci ijaasa. Moo mel ne wirdu maxuus niñ ko xamee dafa am ay tëggiin. Am na ci woo xam ne xafiif lañ koy tuddee, am na bu tudd kaamil, am na bu tudd xaatim. Mu ne ki nga xam ne jox nañ ko ndigalu mu jëfandikoo ko, ndax tëggiin wañ ko jox rek moom la sañ a jëfandikoo, wala sañ naa toxu ci yeneen tëggiin yi bu gën a jàpp ne ci moom mu def ko? Loolu mooy laaju mbokk moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Laaj la bu am solo. Maaxuus mel na ne murid gi moom mel na ne fonkuñu ko. Bari na sax ñi jëfandikoo lasaraar sax nga xam ne danañ werd ay junni yu bari, waaye nag amuñu yittey werd maaxuus, wala ñu jàng xasida yu bari waaye amuñu yittey jàng werd maaxuus. Damay ci ragal ne Yàlla bu dee seytaane moo lay mooy pexeel murid yi ci ca loola, ndax ab donga moom la ko sëriñ ba tànnal lay mbiram. Sëriñ Tuubaa moo nu tànnal maaxuus. Kon jàng xasida ak werd de leneen lu mu bari bari ci donga bi tërbiyewu bi nga xam ne dafa sóobu moom, li gën ci moom mooy maaxuus ak leneen luñ ko ca tegal. Xam naa kon laaj bi, ndax buñ la joxee nangam, pharmacien bi bu la joxee garab sangam ci pharmacie bi, ndax sañ ngaa jëfandikoo geneen garab ci pharmacie ba bu bokkut ak ba bam la joxoon? Ordonnance moom, ordonnance mooy loo xam ne dañ laa seetal lii ne lii moo gën. Bàyyi Cheikh Mbay dikkiri rakki sëñ Mbay lo nga joojee nee na ma asupala du ma nee na ma bokk day wax may déglu. Nee na sëñ Mbàkke Madina ko joxoon maquus. Nee na ma toog ba càgg ma dem ci moom ne ko ndax kon sëñ naa koo joxe? Mu ne ma damaa toogoon ba jox la ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ma toogal ba ma jox la ci ndigal nga joxe ko. Nga xam ne kon dafa mel ne kon leer na kon ne kan Maanaam léegi kan maaxuus bi ñu la jox rek yow nga sañ a jëfandikoo bu dee da ngay dox doxeenu sufiyanke ya. Sama
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Moustapha, macha Allah, tontu bi leer na. Xam naa dañ ci sësale laaj bi ci topp rek, mel na ne sorewut ak bu njëkk bi. Kii dafay laaj ndax jël wirdu maaxuus sart la ci yoonu murid wala déet?
Ok, laaj boobu bu am solo la. Ko mel ne sëñ Issa Guèye moomu, Issa Guèye moom danañ ci waxtaan. Moom dafa jàppe ne ni wér de nekkee sart ca tijaan ga ak yeneen tarixa yi, noonu la nekkee sart ci murid. Man nag man wuute naa ci nag moom foofa, ndax ci amalu ahli madina na moom laay xees ci sunu yoon wi. Mag ñi ëppoon yoruñu war wérdu maaxuus ba noppi ay murid lañ. La ko jiitu mooy wérdu maaxuus bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, fekk na mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay murid dëgg, kàngam ya dëgg, booba ñoom wàcc nañ bu yàgg. Kon bu doon sart, kon wérdu bi kon ba yoon wi juddoo la judd. Kon daal ci man ci sama diggin jàppe wu ma ne wérdu maaxuus sart la ca. Waaye Sëñ Tuubaa waxoon dañ ko laajee jébbulu wala aju, mu ne ataalluqu yaxsulu bi axzil wirdi sawaan saaxabal xidmata aw lam yusahibha. Jébbulu aju de moom bokk na ci façon yi muy amee mooy na nga jël wird wi, moo xam liggéeyal nga sëñ ba, moo xam liggéeyaloo ko, waaye bu dee yaa ngi koy jëfandikoo ci ndigalul ku ci am ndigal ci jëfe ga ak joxe ga, foofu it sart bu am solo la. Maaxuus ku koy joxe da nga ci am ndigalul jëfe gi ak joxe ga. Sëñ Saaliwu, sëñ Lamin Jóob moo ko joxoon. Sëñ Abibu bu Mbàkke mi tëdd fii, maanaam Cheikh Moustapha joxoon na ko ci ndigal, nee na suñ Mbàkke bu soon na naka noonu nga xam ne kon faaw nga am ci ndigalul ku ca am ndigal. Maanaam kon daal maaxuus moom maanaam naa du sart ci maanaam temps lox ci Sëñ Tuubaa, waaye nag confirmation la. Sëñ Mbàkke Buso ca leetaram ya bi ko sëñ Musaa Ka di laaj mandargam jébbalu, mu ne ko da mën naa amee ci bari joxe addiya ak digul ndigal sëñ baag nangam nangam, waaw, ak ñoom jébbalu ci moom, ndax mu ne ko mbir moo yëfi xol la.